Bi nag, li nga xamante ni moom moo ko sabab mooy wax leen, yëgal leen fi nga xamante ni foofu la liggéey bi toll. Ni ngeen ko xamee, booba ba tey ñoo ngi ci ànd ak yéen, muy parrainage bi ak li nga xamante ni yëpp topp na ci. Ngeen taxawuñu taxawaay boo xamante ni bu am solo la ci seen xel, ci seen xalaat, waaye ci seeni ñaan, te lépp jot nañ ko, yëg nañu ko. Fi nga xamante ni nag foofu la ñu jëm, muy pré campagne bi ak campagne bi, ñu daal di itteewoo waat nag li nga xamante ni moom mooy seen taxawu, seen jàppale ak seen ñaan tamit. Ñu soxlawaat ko bu baax a baax a baax fii nga xamante ni foofu lañ jëm, ndax sunu Borom dogal na tey jii ci seen taxawaay bu am solo ñu bokk ci juróom-ñett yi nga xamante ni tànn nañ leen, ñu war a bokk nag ci jongante bi nga xamante ni ci lañ jëm, dëgmal ko ci 31 fan ci weeru sulet ci at mi nga xamante ni ci lañ nekk, muy 31 juillet 2022. Seen jàppale boobu nag, fànn bi nga xamante ni ci lañ toll ngir mën a taxaw li nga xamante ni moom mooy pré campagne bi ak campagne bi, tijji nañ sax benn cagnotte boo xamante ni moom ngeen gis coordonnées yi nii ak numéro yi nga xamante ni ñoom la ñu ci boole, ngir képp koo xamante ni bëgg nañu jàppale dina fa mën a feeñal yéeneem ak fu mu mën a nekk ci biir réew mi wala sax mu nekk fi nga xamante ni moom mooy bitim réew. Ñoo ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Jërë ngeen jëf.